Xorom sa nga xam ne dinañ ko exploité ci dex ga fa dala nekk wala géej ga, bokk na ci li nga xamante ni bari lu mu dala jural. Waaye nag ñoom seen càkkute fu mu toll ni tembe moo di ñu dala indiwaat beneen politique boo xamante ni dina gën a valoriser, maanaam gën a jox dayo, waaye tam gëdd bi nga xamante ni dañuy faral di gën a am ci wàllum exploitation bi ni mel, mu ngi leen ko dala jural ci boobule bërëb. Ba tax na mu ne daal lu bare bare ci ay jéego jot nañ ko amal. État bu Sénégal jot naa amalu filière boo xamante ni kenn mënul amal tolluwaay bi daal naataab, kenn mënu ko naatable. Ba tax na lu bare bare war na ko mën a jur, ndax li ni mel da mën a nekk loo xamante ni lu ñu continuer la. Bu fekkente ni nag ak càkkuteef jot na am ci gën a valoriser, maanaam gën a jox gëdd li nga xam ne moo di bi la xorom si daal, tax na bi la appel daal mënees na jàpp ne fu mu toll ni tembe wuyu jot na cee am, ndaxte état bu Sénégal génne na ab politique boo xam ne bu yees la ngir rek indi ab tontu, waaye tam jox dayo boo xamante ni gu am solo lay dala doon lu jëm ci wàllu exploitation boobu la xorom, waaye tam ñu mën ko di ko denc, waaye tam mën di ko wasaare fépp ci Sénégal ba dañ ko mën a jéggaane ca bitim réew amet.
Walf Quotidien mi ci fël feneen moom tey ci wàllum politique la ñëwaat, indi li nga xamante ne nii moom mooy waxtu inauguration yi ak li nga xamante ne nii moom la ci son excellence raxik politique.
Bu fekkente ni mën nañ ko méngale que ne politique jot na door, waaye tam bokk na ci li nga xam ne moo di wàllum campagne élection gox-goxaat yi. Fu mu toll nii tembe mënees naa jàppe ne Macky Sall door na li ni mel, waaye nag masqué ko ak na nga xam ne noonu la ko dala duppee, moo di lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum inauguration. Fu mu toll nii Macky Sall dafa mel ni bu fekkente ni jot na ko wooye maanaam le temps de l'action, mënees na ko jàppee que ni campagne rek la ko dala duppee. Walf Quotidien dala jàpp bu baax a baax que ni Macky Sall ana beneen yoon boo xam ne jot na ko abbu ci wàllum ambition politique bi ni mel, ndaxte daal seet nañ ne saa yu ay élection dale di jublu si dina dala abbu ay yoon ngir rek maanaam namm saison dal rek maanaam daggati ngir amal li nga xam ne mooy di inauguration. Loolu nañu dala jàpp ne li ni mel dafa jiitu bu baax a baax lépp loo xamante ni mënees na jàpp ne Macky Sall jot na ko amal ci langue politique yi, waaye loo xamante ni côté bu négatif la. Keneen koo xam ne moo jara tontu ci wàll yi moom tam indi ci ab leeral moo di Serigne Thiam, nekk ab enseignant ci UCAD. Moom jàngalekat bi ni mel dala jàpp ne Macky Sall réalisation yi nga xam ne fu mu toll ni jot na ko amal, amul dara loo xamante ni même bu dee inauguré la bés bu Yàlla sàkk du nëbbu benn yoon li nga xam ne mooy scandale yoo xam ne jot na fee jaarandi. Ku ñu mën a jàpp rek ne Macky Sall ci genn wet ay jafe-jafe yu mat sëkk jot na ko am ci wàllum ubbi nga xam ne fu mu toll nii dina fi dala mën a am, waaye nag bokk na ci jëf yi nga xam ne jot naa indi ay seetaan, waaye tam ay jafe-jafe ci nekkinu réew mi, bokk itam lépp loo xamante ni moo ko rek mën a dimbali ci langum politique ba motul dana mën a takk, ndax askan wi duñ ci am benn yoon li nga xam ne moo di fàtte amet.
Caravane yaag meeting yaag li nga xam ne mooy visite de proximité yi, ñaari ayu bés yoo xamante ne nii dara du dem dara du dikk ci askan wi, embouteillage yu dul jeex moo ñuy yor. Tribune yéenekaay moo ñu koy xibaar.
Bokk na ci élection ku xaar yi ni nga ko waxee tigi, ay jafe-jafe yu mat sëkk mu ngi ci yoon askanu Sénégal. Lan mooy nekk nag ëllëg gi ci doxalinu réew mi? Loolu daa mën nañ cee jàpp benn ko ne boo moytul ab violence dina mën a wàccandi fi nga xamante ni moo di biir Sénégal. Waaye nag leneen loo xam ne dina ci jot a fës ci wàll wi moo di lu jëm daal ci wàllum administration bu Sénégal, moom liggéey du ci mën a nekk loo xam ne luy antu lay dara doon, ndax nee na daal ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkee ci boobu la administration, ku ci nekk ku ne daanaka candidat nga wala nga war a jàppale ak candidat, moo tax di nga dal daal fobu ba sa bureau mu rek daal di tëju ngir ñi nga xam ne ñoo di askan ba fa amal ne soxla di am jafe-jafe ngir mën a teew ci boobule bërëb. Leneen loo xam ne Tribune Quotidien jot na ci àddu moo di tam lu ñëwal ne wàllu dem beeg dikk bi ci biir Ndakaaru boo moytul daana daal tagatémbe, ndax ñenn ci askan bi dinañ soxla ak a génn, waaye nag li ni mel du mën a antu. La ko waral mooy que ne way politiciens yi daal bu jëlee di àbb li nga xamante ni moo di mbedd yi ñoo cay raw yambu ba lépp loo xam ne moo di doxalin dafa mujj nekk loo xam ne du antu. Li ni mel dina indi ab jafe-jafe ci wàllu nekkin bi ak léegi loo xamante ni daal daanaka dafa dalal laal ci wàllum élection ko xaat yi. Fu mu toll nii tamit mënees naa jàppee ni dina jural askan bi ay jafe-jafe yu mat sëkk, ëpp lool li nga xam ne moom lañ war a mën a jural ci wàllum avantage. Te ci loolu nag mënees nañ ko xaar ni que ne dina am ci ñaari diirum ñaari ay bés ñu mën ko naatable te mu dala toll ci 14 fan yoo xam ne askanu Sénégal daal nañ mën a am ay jafe-jafe ñeewal li nga xamante ni moo di seenam nekkin ci wàllum dem ak dikk waaye dundin tamit, te lépp mu ngi dara rek maanaam dugg ci wàllum campagne électorale bi ñuy door fii le 8 janvier amet.
Borom per bu yaatu bi moom ca biir Bennoo la dugg di ñu xamal li nga xamante ni moom mooy seen budget bi ñu jëm ngir guerre gi nga xamante ni ñeel na campagne électorale bi toll na ci 3 milliards ak lu
Si suñu ay koppar amet, noonu lañ ko fas yéene dala yëkkati ci ab budget ngir rek amal seen ab jàmmaarloo ak diggante ñi nga xam ne ni ñoo nekkee ci kujje gi. Waaye loolu itam dala am beneen séntu boo xamante moom rek lay dala def, moo di lu jëm ci seen wàllum nekkin. Te ci loolu nag ngir mu mën a am gaañ yi daal ci L'Observateur quotidien jot nañ ko pàcc pàcce, jot na toll ci 5 millions yu nga xamante ni suñu ay koppar yoo xam ne teg na daanaka 552 communes yi ci lañ ko fas yéene dala yóbbu. Loolu nag nekk loo xamante ni beneen taxawin lay fas yéene dala am, waaye nag bokk na ci ne lu toll daanaka ci 43 départements yi ci nekk, gars yi dinañ jëm a xool ci seen biir ngir lu toll ci 10 millions suñu ay koppar yoo xam ne nañ ko dara ko maanaam wasaare ci lu toll ci juróomi ville. Waaye loolu nag jot na cee bokk ne koppar yi daal takku ba yegg ci lool moom la dala def ne nag koppar yi ni mel daal faaw ñu dal koo abbu ngir mën a jàkkaarloo, waaye tam mën a naxtaan ñenn ñi nga xam ne ci askan bi lañu soxla li nga xam ne moo di yële koppar ngir mën a amal ay vote. Lan mooy nekk ëllëg gi ci li nga xam ne moo di les campagne électorale? Wala la ci wét boor mooy que ne moom faaw ay koppar jot a tuuru, waaye ngir rek ñu mën a am li nga xam ne moo di vote bi dafa am loo xamante ni rek lañ koy dala mën a weccoo. Te loolu dina dala dellu soit ci benn côté Macky Sall ak tolluwaay bi nga xam ne jot na ko am ci élection ko xaar yi ñu namm ci atum 2022, ndax chiffre yi ni mel daal jot naa dellu si waat ci wàllum scrutin bi di 3112 listes yi nga xamante ni jot naa wàllum Hors contentieux. Tax na Macky Sall nag dala wàccaat ci benn côté, mel ni koo xamante ni day artu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu amal ay liste parallèle te dala bokk ci APR. Fu mu toll ni képp koo xamante ni jot nga am liste parallèle daal, te bu fekkente ni gañe woo sa gox ba moytul daal, Macky Sall dina dala rëq sam digg. Loolu tam jot naa mën a fekk ji ñenn ñi nga xam ne daanaka bokkee nañ ci liste yi nga xam ne jot na ko autorisé, waaye nag rawatina ñi nga xam ne jot nañu am ndombal tànk. Ku ndaa mënees naa jàppee ne yile élection di ñëw moom gañe mbaa mottu ba moytul daana ci dala am ci li nga xamante ni moo ñëwal wàllum gox goxaan di Ahmed.
Sud Quotidien yéenekaay moom mu ngi des ci loolu ba léegi, waaye nee na ki nga xam ne moo di Macky Sall dafa war a commencé waat jàkkaarloom ak taskatu xabaar yi. Lan la ci namm nag moom la ñuy xamal.
Bokk na ci gouvernement am ak jëwriñam yi nga xam ne laaj ak tontu mooy dox seen diggante ak taskatu xibaar yi, indi lu jëm ci seen wàllum doxalin. Reprise bi ni mel daal nekk loo xamante ni daanaka beneen tolluwaay la dala indi, waaye itam ab leeraange ñëwal li nga xam ne moo di doxalinu réew mi ak lépp loo xamante ne jël na wala nekk ab dénkaane goo xam ne jot nañ ko am ci jëwriñ bi ci nekk, ñu mën a indi ab leeraange ci li nga xam ne moom tam moo di doxalinam. Loolu nag nekk loo xamante ni lu am solo la dala doon. Macky Sall nag fas yéene dala ci am beneen taxawalin bu fekkee moom ci jëm boppam jotu koo def ci li nga xam ne moo di 31 décembre bi. Lu ni mel daal mënees na jàpp ne ci jëwriñ ji dina dala dellu si waat, ndax nu lañ ko daan dala mën a amalee. Loolu dala indi li nga xamante ni moo daal leeraange gu mat sëkk. Waaye daal la nga xamante ni jot na caa wéet ba wóor daal mooy que ni Macky Sall lan moo war a mën a tax muy abal li nga xam ne moo di bile reprise, ndax mënees na jàpp ne ab naxaate wala ab jeu jot na am ci wàllu ngir rek indiwaat beneen kanam boo xam ne bu yees lay dala doon. Waaye daal la ci wéet bu wóor mooy que ni gouvernement bu Sénégal fu mu toll nii tembe la mu daan def te mu daloon ko teg, maanaam pause ko, dina dal nekk loo xam ne boo moytu dina dal dellu si waat. Te li ni mel daal Macky Sall bu fekkee jot na ko autorisé, dafa fekk ne rek am na leneen loo xamante ni jot na ko namm ci wàllum doxalin, waaye tam bokk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum campagne politique, Ahmed.
Boo demee ca Critique yéenekaay di nga fa fekk benn nataalu Moustapha Niasse mu buqi bët yi. Lan moo ko waral, Babacar?
Bokk na ci ne la nga xam ne moo di ay tuuma yi ñuy dala toog ci ndoddam, moo di élection bi nga xamante ni dañ ko dëgmal, waaye sax waroon ko mën a amal. Am na leneen loo xam ne moo yokku ci wàll wi, ay tuuma yu bari lool te wuutee jot ci am. Moustapha Niasse fa mu jiite mu di pencum réew moo ñëw amal ab rejet, maanaam dàq li nga xam ne moo di projet de loi bu ñu namoon a amal ngir criminaliser lu jëm ci wàllum homosexualité. Loolu nag jot naa tax ñu bare bari ci askanu Sénégal wala ñenn ñi nga xam ne féete nañ ci ànd sàmm jikko yi ak société civile beeg ñeneen ak ñeneen duut ko ab baraamu tuuma. Li ni mel moo ko jomal ba mu ne buq bu xaaral li nga xam ne moo di ay bëtam ci xëtu yéenekaay bi di Critique Quotidien. Te ci loolu am na leneen loo xam ne jot na ko ci yokk, moo di charge bi nga xamante ni waroon naa mën a am ci majorité présidentielle bi. Dafa mel ni lépp la ñu fob teg ko ci ndoddam. Lan mooy nekk moom mi nga xam ne moo di Moustapha Niasse ëllëgam fu mu doon daal tembe? Mënees na jàpp ne ak tur ba nga xam ne jot na ko am, waaye yenn seet yi daal yu ci bare bare jot naa mën a am ngir rek indi loo xamante ni jot na ko tilimal ci deram. Kon mu mel ni Moustapha Niasse lu ji njaaga moom mooy njaaga ñeewal criminalisation homosexualité bi. Te bu fekkente ni ab tagga tembe jot na am ci wàllu wi, kenn ku nga xamante ni jot na ko waral ku dul moom ba nga xam ne moo jot a jiite, ndaxte moo nekk jiit bu njëkk ba nga xamante ni jot naa rejeté lu jëm ci wàllum projet de loi bi, Ahmed.
Lu mbóotkat ya ca Enquête yéenekaay tey, ñoom seen enquête ci luñ ko jubal?
Fañ ko daal di dugal moo di ab kàddu la ñu daal yëkkati jox ko ki nga xamante ni moo di Mamoussé Diagne. Moom moomule dala jàpp ne fu mu toll askanu Sénégal jot nañu xoolaat ci lu jëm ci wàll wi. Moom philosophe bi la dala jàpp ne lu jëm ci wàllum homosexualité bi nga xam ne jot nañ ko yëkkati bu yóbbu ko ca pencum ndaw réew ma, ñu jot koo rejeté. Loolu nekk na loo xamante ni du ordre social, waaye loolu nga xamante ni ab demande sociale la bu urgence bi nga xam ne askanu Sénégal war nañ ci mën a taxaw, ndax moom la mu dala jàpp ne mbir mi am na loo xamante ni moo ko gën a tagga tembi te moo gën a nekk ci jafe-jafe te moo gën a laaj aussi ñu amal ci ab taxawalin. Bokk na ci ne la nga xamante ni moo jëm ci wàllum jikko yi ak lu jëm ci wàllum nekkin yi, waaye ci loolu tam jot na cee yokku ne lu jëm ci wàllum xëy ndaw yi nga xam ne fu mu toll ni jafe-jafe gi kenn mënu naataable tolluwaay ba mu dala am. Waaye ci loolu tam jot na ci yokku la nga xamante ni moo ci gën a doy waar, moo di violence bi nga xam ne mu commencé jël ab terrain boo xam ne kenn mënu ko naatable. Te loolu tam jot cee bokk li nga xam ne moo di élection ku xaat yi waaj a ñëw. Kon mu jàpp ne Macky Sall ak nguuram, waaye ñenn ci askan bi tamit jot nañu gën a xoolaat seen doxalin, waaye lépp loo xamante ni war nañ ko mën a àbb ci wàllum taxawalin ngir rek soulager askanu Sénégal, da cee bokk lu jëm ci seen wàllum dundin, wàllum xëy ak lépp loo xamante ni moo di fobee fi lu bokk ci wàllum violence, Ahmed.
Ca dañuy dem ci Le Quotidien yéenekaay, moom mu nga dem ca fële nga xam ne moo di Sen'Eau, di ñu xamal ne Mignane Diouf boo otul dana ca lab.
Noonu la ko dala fësalee moom quotidien Le Quotidien yéen kaay dala jàpp ne jafe-jafe gu mat sëkk jot na ci am ginnaaw Sen'Eau ñi dal koo jox lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum ndox mi ba ndege ni dara dala la dox. Kon mu mel ni ñoom daal seen ay koppar kese moo leen fi tax a jóg, ndox koppar yi ni mel moo dala dem ci bés bi la yéene kaay bi. Bés bi Le Jour moom dala jàpp bu baax a baax kani lu jëm ci wàllum souveraineté pharmaceutique bi ab jafe-jafe jot na ci am. Ordonnance bi ni mel bu fekkente ne jot naa wàcc ba taxaw leen biñ ci war a mën a abbu ngir rek dimbale ñenn ci askanu Sénégal. Loolu daal nekk na loo xam ne daanaka dina xaw am ab tagatémb boo xamante ni moo ci judd, moo tax ci gën ak wet moo tax mu dala abbu ak doxalin. Kenn mënu la naan ay perte doo abbu li nga xamante ni moo daal ndox bu fekkente ni beneen taxalin war na cee mën a am. Dafa fekk ne Le Quotidien yéene kaay jot naa jàpp ne lu jëm ci wàllum gestion wàllum ndox mi nañ ko abbu bu baax a baax, ndax société bi ni mel daal dafa dala am li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe, ndax seen eau mi nga xam ne moom moo dala nekkee ci wàll wi ak li nga xamante ni moo di siège daal war nañoo xoolaat li nga xamante ni moo jëm ci seen wàllum doxalin. Ba tax na ñenn ci askanu Sénégal dala jàpp ne jot nañu gën a xoolaat.
Li nga xam ne moo di doxalin bi bokk ci ki nga xamante ni moo di Mignane Diouf, moom mi jàpp ko ne lépp loo xamante ni jëm na daal ci wàllum société boo xam ne day dox ci wàllum ndox, nañu daal rek wut beneen alternative boo xam ne bu yees lay dala doon, waaye lépp rek nañ ko dala génne ci ki nga xamante ni moo di Sen'Eau, ndax doxalinam nekk loo xam ne mën na jëriñ askanu Sénégal, Ahmed.
Ayca, bu ñu noppee ci bés bi, dañuy dem xooli ci Vox Populi mi gàddu gàddu askan wi. Moom ci xëtam ko njëkk mu ngi ca bàcc sélectionneur national bi, mu ñuy wax ne seen xel dal na fi mu toll nii, waaye.
Aliou Cissé moom rek la ñu duut ab baaraamu tuuma ci wàllu wi ni mel. Xel yi mët naa dal ak nga xam ne moo jëm ci wàllum préparation, lépp daal jot naa taxaw, waaye teewul la nga xam ne daanaka mënoon indi ab gàntal wala ab jafe-jafe ci nekkinu équipe nationale du Sénégal ba tax mu indi li la di trophée bi. Nee nañ daal ba léegi mënees na jàpp ne jàqare gi ni mel ba léegi mu ngi fi, waaye nag Aliou Cissé mi nga xam ne moo jotee jiite la nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, ndax war naa mën a amal taxaleen buy tax wala jéego yuy tax ci wàllum jeu ak lépp loo xam ne moo di apport bi nga xam ne moral lay dala doon 33e édition bi le Sénégal mën cee gis boppam, askan bi mën a am kontante gu mat sëkk, ndax la nga xam ne jot na ca am ci ndorteel gi rek dafa mel loo xam ne mën naa jur ab jafe-jafe gu mat sëkk. Mu ne juróom-ñaari gaynde yi desandi file ci Sénégal ndax Covid 19, ñenn ñi ñoom jot nañu teeraale ci boobu la dëkk. Aliou Cissé nag jot naa wane li nga xamante ni moo da moral gu baax ak lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum taxawlin, waaye daal lay jafe-jafe bi mooy kan ni est-ce que la nga xam ne moo ñu daan gàllankoor ba du ñu am li nga xam ne moo di résultat final, ndax loolee mu ngi fi ba ndëgee ni bokk na ci laaj bi nga xam ne jot naa samp ci xëtu yéenekaay bi di Vox Populi, Ahmed.
Noonu la ñuy jaaree sax daal di dem ci yéenekaayu tàggat yaram bi di Stade yéenekaay, mu ñuy xamal ne Koulibaly pare na pour contre Zimbabwe.
Noonu lañ ko dala fësalee ginnaaw ak gaañu gaañu ba nga xam ne jotoon na ko am ba njàqare dala wàccee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum taxawalinam, waaye tam wàccaay ci li nga xam ne moo di élection yi, waaye tam la nga xam ne bokk naa bokk ci wàllum li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique des Nations. Aliou Cissé jot naa am beneen taxawalin boo xam ne bu yees la, niki démb la ko dala yëkkati, jot ko indi ab tontu ci nga xam ne moo di Ismaïla Sarr, ne am na kontante ku mat sëkk mu dala ànd ak moom foofee ci diwaanu Bafoussam. Leneen loo xam ne jot na ci àddu moo di capitaine des Lions Kalidou Koulibaly mi nga xam ne pare na déjà ngir mën a amal jogante bu njëkk ci ñëwal Coupe d'Afrique des Nations. Suñu capitaine bi daal lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum motukaay ak wàllum taxawin daal fu mu toll ni àbb nañ ko ba mu noppi. Kon mu mel ni équipe nationale bu Sénégal ñi amandi beneen gët ci ñi nga xam ñoo nekk ay médecins, seen ay xel mën naa dal, ndax lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum taxawin ak ci wàllum saytu ci joueurs yi nga xam ne ni ñoo am ay blessé, mënees na jàpp ne tembe xel na mën a dal, ndax lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum taxawin dinañ ko amal ci na mu waree, Ahmed.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lan la làmboo.
La mu dal di làmbool moo di la ñu amal démb ca fa nga xamante ni moo di ci diwaanu arène nationale. Aliou nga xamante ni moom moo nekk Luc Nicolaï moo àndoon ak Modou Lo, combat ba mu tëgg ci lañ doon janoo ak taskatu xibaar yi ngir daal ci àddu ginnaaw face to face yi nga xam ne jot na avorté. Tax na nag ñu indi ab leeraange ne bi de combat daal dara du ko tere am, waaye nag teewul Modou Lo jot naa yëkkati ay kàddu mel ni ki artu, waaye tam ñaax, waaye boole ci tamit nag waxtaan ak ñi nga xam ñoo di mbokk mbërëm dala xam ne jot nañ ñu gën a waxtaan ak ñi nga xam ñoo di seeni ay supporters ba lu jëm ci wàllum violence daal di ko fob tege ko keto. Keneen koo xam ne jot naa àddu ci wàll yi moo di Luc Nicolaï, moom it dala jàpp ne combat bi du dem fenn yoon fa nga xam ne moo di ci diwaanu Gambie. La ca war daal mooy que ni fii ci Sénégal ay dala mën a amee, waaye daal Modou Lo jot naa jàpp ne bu fekkee am na kenn koo xam ne mu ngi koy ragal daal dina dal rek maanaam tekki ngembam, waaye balaa boobu daal la ci wét buur mooy que ni fa mu amal rënk moom ci digganteem ak nga xam ne moo di Ama Baldé. Jot ca laaj ba nga xam ne moo àddu ci sunu lamb quotidien moo di Bombardier, Ahmed, kan moo koy arrêté?
Man day du ma si sax jéem a xalaat man mu may bomb man. Nañ ko bàyyi moom ak dooleem ak kàttanam.
Fekkee ne de ku nekk ne am na ko wóolu, man mën naa proposer kenn ñu xool ba xam est-ce que te man jàpp naa ne wóolu naa ko.